Saay-saay Macky Sall, dictateur bi ci réew mi, bi nga xam ne moom xaj nañu courant bu yomb, xaj ñu ndox mu baax mu yomb, xaj ñu ay tali yu normal ñuy dem ak dikk. Transport bi dafa am ay wàllu jafe-jafe, secteur informel bi dafa am ay jafe-jafe, wàllum industrie foo laal ci réew mi ay jafe-jafe fa fees dell. Macky Sall xañ ñu jafe-jafe yooyu yépp nag doyatu ko. WhatsApp bii ñuy waxeek sunu mbokk yi, WhatsApp bii nga xam ni ñu ngi ciy waxtaane ak sunu am di jàmm yépp, Facebook bii ngeen xam ne nekk nañ ci, moo xam TikTok, moo xam Instagram, moo xam Twitter, YouTube beeg lépp. Macky Sall nag moom nee na daa bëgg a ñëw dugal foofa loxoom. Macky Sall duul nga, yow duul nga, nit ku bon nga, nit ku yées nga, doomi xaram dëgg mooy yow yaag ñi nga àndal. Bu fekkee problème yi am ci réew mi nangu woo cee wax, jafe-jafe yi ci réew mi fas yéene yoo cee dugal sa loxo, yi am ci réew mi sénégalais yi di ci gis seen bopp mu metti leen lool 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 lool, mënoo cee indi benn saafara. Te gis nga réseaux sociaux yi, yow ñi nga ñuy kalaameel sax ci la ñuy mujj, mooy ginnaaw imaam yi ngay dem ak yenn saay-saay ñi fi toog naan ay sëriñ lañoo, ci réseau bii la ñuy mujj. Loolu ñun ñoo leen ko wax, te loolu nekkul ci sunu ginnaaw luñ paase, ci sunu kanam la nekk, ñëwagun ci. Kon loolu xaar leen ko. Macky Sall, yow réew mi li la fi dese yàgg nañ la ko wax, noppi nga fee am jàmm, parce que ñun ay jullit lañ, bëgg a dee ci diinay islaam, bëgg a dee ci ngor, gëmuñu ku dul Yàlla, di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow nag nga ñëw li ñu Yàlla digal lépp yonent bi wax ko, nga taxaw ni lii Yàlla digle lépp dara ñu ci, dara ma ci neexul, dara laa ci buggul. Moo tax yow Macky Sall li la naqari mooy li ñu neex, li la naqari mooy li ñu neex, mooy li ñu pikiir, mooy li ñu dugg, mooy li ñuy yëg. Jàmm la naqari, paix, gàddu sa dignité, am sa personnalité, dund dund gi nga war a dund, nekk ci jàmm. Yow looloo la naqari, nga ne loolu kenn waru koo am. Gis nga dafa am benn livre boo xam ne dama déggoon Sidy Lamine Niass doon la ci wax ak yow, Yàlla na Yàlla yokki leeram tax ñu ci barkeem. Livre Machiavel boobu nga doon liir, Machiavel ginnaaw livre am boobu ay nit yu bari di roy nu ñuy dictaturer ay nit. Ay nit boo bëggee jënd seen liberté, ay nit boo bëggee jënd seen conscience ak yooyu yépp, ginnaaw ba mu ko bindee ba pare nga jàng ko ba sukkandiku ca jàpp ni askanu Sénégal mënoon nga leen. Machiavel daa waroon a wër réewi àdduna bépp, ñëw Sénégal, ñëw ci Sénégal xool ñii boo leen bëggee dictature, bëgg leen a xañ seen àq ak seen yelleef, ban taxawaay la ñuy am. Taxawaay booba nag nga xam ni moom la bindul sa livre ba moo la jaaxal ak ñun Macky Sall. Dinaan katt sa ndey ba nga nekk nit yow, dinaan katt sa ndey, katt sa ndey di cëppi cëppi ci sa dëjëw ndey ba nga nekk nit yow Macky Sall, yaag ñi nga àndal. Waaw, yaag sa imaamu dooma xaraam yi, sa soi-disant yenn dooma xaraam yi fi nekk ni ay kilifa lan te dun lëfal ndeyam, yaag ñoom la ñuy boole kat seen ndey ba ngeen nekk nit. Waaw, réseaux sociaux yi Yàlla dafa am cër bum ci cëral Sénégal. Fi mu ne àdduna bi yépp wër ko ba mu daj. Sénégal taxawaay bi am ci réseaux sociaux yi ci seen réew, ci seen àq ak seen yelleef, ak sàmm jikko yu baax yi, ak jële fi li nga xam ne mooy ak ñaawteef ci dëkk bi ak mbon, wëral ci àdduna bi ñi taxaw ci réseaux sociaux yépp di revendiquer. Sénégalais yi pas-pas bi am ci réseaux sociaux yi di sàmm seen diine, di sàmm seen àq ak seen yelleef, seen pétrole bi ci réew mi, seen zircon bi ci réew mi, seen phosphate bi ci réew mi, seen marbre beeg seen calcaire bi ci réew mi.
Ak tout tànk yi ci réew mi nga xam ne ñu ngi leen di lor set daman la wëral àdduna bi, réseaux sociaux yi ñi ci taxaw di xeex, xeex bin ciy def yépp amul ku ci taxaw gën ci ab xeex nii ci Sénégalais yi mel di ci xeexe. Kun fi gis ngay doomu xaraam dinañ la topp di katt sa ndey ba ci biir pax te duñ leen bàyyi. Taxaw bi ci Sénégalais yi am pour xeex seen àq ak seen yelleef wëral àdduna bi amul. Loola nag tuut nga ci xaj ci xañ ñu ko, tuuti nga ci lool ci xañ ñu ko. Ginnaaw bin la defee koo xam ne nee nan ab amir nga Sénégal, yaa yor lépp te nanguwoo tëddee njaaxaanaay, yaa yor lépp te nanguwoo ko utiliser ci luy jariñ askan wi. Yow mooma lii jaaxal na la te mënoo ci dara nag nga ci mënul. Macky Sall, ndaw ñi buñ amoon liggéey, ñun ñu ngi liggéey. Ñun ñi nekk ci diaspora bi ngeen yaakaar ne dañuy taxawaalu, ñun dañuy liggéey. Mais li ñu naqari mooy du xool sunu moroom yin bàyyi ci réew mi, sunu moroom yin juddoondoo, sunu nawle yi nekk ci réew mi, kenn mënu cee faste xànc ak moroom. Ñun loolu moonu metti, ñun loolu moonu metti. Ak di xalaat sunu retour ëllëg. Sunu retour ëllëg mooy buñ ñëwee ci réew mi bëgg fee def loo xam ni waa réew mi yépp dinañ ci gis seen bopp, ngeen jël réew mi yépp pasar pasaree ndayam, ngeen ni kenn du ko wax. Foo toog yaa ngi ci réseaux sociaux yi. Yow yaa fi génnoon bërki démb ni say nit dem leen ci réseaux sociaux yi ngeen défendre sama bilan. Yow jàngat bi nga war a am, ndekete yow sénégalais yi àndatuñu ak yow. Parce que boo demee ba ñi la war a défendre yow ci sa wàll bopp défendre la ak lu ñaaw liñ fi def, ñi nga xam ne ñoom lañ ko def nekk majorité ci réew mi, ba ñoom maanaam défendre buñ la mën a défendre ci télé yi, défendre buñ la mën a défendre ci réseaux sociaux yi, tey jii mënta feeñ. Macky Sall nga war a xool nooy génnee ci grand porte dem dem boo xam ne tey jii du la indil benn jafe-jafe. Mais yow doo nit, doo ko ànd ak conscience am di xalaat, ab dof nga. Mais nag ñun sénégalais yi ñoo tooñ suñu bopp. Mais jaar gi nga jaar ci réew mi mëntoon a ñàkk. Il faut que yow Macky Sall nga jaaroon ci réew mi yee sénégalais yi ñu yeewu. Yee nga ñu nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Xamal nga nu lan mooy politique, xamal nga nu lan mooy yow Macky Sall dang ñoo yee, dang ñoo yee. Xamal nga nu lan mooy politique, xamal nga nu lan mooy politique. Ndekete yow xamal nga ñu ko bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw nag ba nga ñëwee yee sénégalais yi ba pare, bu leen nelaw loo waat, demal ndànk yeewu nan. Mais yow ak ñun dinañ téegal sa ndey ba nga nekk nit. Loolu moom ñun ñoo la ko dig. Réew mi jafe-jafe yi ci am ngeen du ngeen ci wax. Contrat yi ngeen jël di ko signé te tegu leen ko ci yoon, fan ngeen ko teg? Di signé ay contrat ñu leen di gar di leen jox ay milliards ci suuf. Kon contrat yooyu jaarul yoon. Nit ki bu ngeen signé contrat yoo xam ne mu wóor ko ni contrat yii de lim ciy am daanaka perte ci de, mais lim ciy am daanaka mënu koo jural yeneen investissement, mais contrat bi mën na cee am ak ak yelleefam. Bu yemoon ci loola rek du jël ay milliards jox leen. Mais ni ngeen signé contrat yi moo baaxul. Ni ngeen signé contrat yi moo baaxul. Gis gun ci gis seen bopp nag ba yaakaaruñ ko woon moo wëlbatiku ñu jël xaalis yooyu di leen ko may. Li may wax sénégalais yi, ñi nga xam ne ñoo ngi ci TikTok bi, ñoo ngi Twitter, ñoo ngi Instagram, ñoo ngi Facebook, ñoo ngi YouTube, na vidéo yi gën a takkarnaase, na takkarnaase. Vidéo yi na takkarnaase fépp, na takkarnaase. Ñu xamal Macky Sall lan mooy ay jikko yu yàqu. Sall lan mooy ay jikko yu yàqu, ay jikko yu yàqu lan la, ñu xamal ko Macky Sall ni ko ay jikko yu yàqu mooy fekk Jibril Ngom ci Yewwi Askan Wi mu dajale ay parrainage yu bari, ay nit, ay moroomu gorom, ay nawleem toog di ko xaar, mu ni feccet giseeg Farba Ngom, giseeg yow biir palais ba, nga jël enveloppe bu 10 millions bi nga ko jox mu teg ko ci ay tànkam. Macky Sall loolu mooy ay jikko yu yàqu.
Macky Sall ay jikko yu yàqu mooy sama rakk duma ko masa nome nga def ko. Macky Sall jikkoy Sénégal yaa ko yàq. Ay jikko yu yàq mooy nga ñëw mandat 7 ans dootu fi am, dinaa ko jële 7 ans indi ko 5 ans. Macky Sall ñëw def lu méngoowut ak la nga waxoon. Macky Sall loolu mooy ay jikko yu yàqu. Macky Sall ay jikko yu yàqu mooy stade boo pare wutoon, centre conférence bi jam ñaajo yoo pare wutoon, nga war a ñëw defal askanu Sénégal lu mën a gis seen bopp, nga ni fi ñukk loola dem defi loo xam ne kenn santu la ko. Macky Sall loolu mooy ay jikko yu yàqu. Macky Sall jikko yu yàqu paasewul nga fal fi Abdoulaye Diouf Sarr bii nga xam ne su ma ko woowoon ni ko allo ministre de la santé ba mu ne ma ah, ma ne ko yan médicament ñoo composé paracétamol duma ko wax. Macky Sall loolu mooy ay jikko yu yàqu. Ay jikko yu yàqu mooy jël ministre de l'intérieur bii di cuuj Antoine Diome ku katt ndayam kii teg ko ci ministre de l'intérieur bi muy say yor wàllum kaaraange gi, muy dugg ci ay complot mook jabaram joo xam ne bi ko ay mbokkam yëgee mooy complot bi tax ay mbokk Antoine Diome yu bari xam ne ndekete Dior Diagne Antoine da koo takk takk suuf jëm sëy ak moom. Antoine kër Dior Diagne lay fanaan. Macky Sall loolu mooy ay jikko yu yàqu. Macky Sall ay jikko yu yàqu paasewul coow lu am ci réew mi nga ne yëgoo ko. Sëñ Muntaxa Mbàkke woo la téléphone nga ne ko lii am ci réew mi de ñaari citoyen yu jote la, xam lépp dem ba ci biir woo ko nan ko Mbàkke génnal nga ñaan ma publiquement ma teg yëf yi ci suuf. Sëñ Muntaxa téeñu ni yan leen ma bool bi, bool bi lan la, ñu jox ko sunu 12 poñ. Bool boobu ba tey sëñ Muntaxa yénnee kooku ko ni ñu bool li ngeen ma yenoon a ngi nii. Macky Sall loolu mooy ay jikko yu ñaaw nga wax ci dinan katt sa ndey ba ni ko tareet sa dëjëw ndey. Macky Sall ñun mënoo jaxase ak mënoo ñoo jaxase ak adduna bi, mënoo ñoo jaxase ak sunu nawle yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi sax, nekk ci diaspora bi, nekk ci adduna bi fépp te ànduñoo ak ñun sax ci li ñuy xeex, mënoo ñoo jaxase ak ñooñu. Dinan katt sa ndey ba nga nekk nit. Man maa ngi fii Brésil, dinan katt sa ndey ba nga nekk nit. Waaw, ay jikko yu yàqu. Macky Sall paasewul bi nga ñëwee ci réew mi yor sa xottu saaku ceeb, sa mer gàddoo bi nga xam ne doxot nga ko doxota doxot ba mu forox. Macky Sall yor sa ay xottu saaku ceeb di ko campagne, say bidon diwlin ànd ak Youssou Ndour doomu lëfal ndeyam ji taxaw ci ay concert yanu ay saaku ceeb. Macky Sall loolooy ay jikko yu yàqu. Nga ñëw fekkoon kilo ceeb, foo fekkoon kilo ceeb? 3 kilo ceeb li nga koy jëndee mama bi 3 kilo ceeb, maanaam ceeb seeraay bi fi mu toll, li ngay jëndee 3 kilo ceeb. Macky Sall bi ngay ñëw ci réew mi njëg gi ngay jëndee 3 kilo ceeb da nga ci am 5 kiloy ceeb. Macky Sall loolu mooy jikko ju yàqu. Sa dëjëw nday yàq ñi nga àndal. Yaa yàq réew mi, jikko yi yaa ko yàq. Yàq jikko yi paasewul ab mouvement taxaw tudd ànd sàmm jikko yi, donte ay nit yu bareen ci tab yées yées jikko yu bon laa la wax de, nga bëgg a ñëw ni loola du am. Maanaam slogan boobu rek ñuy wax ànd sàmm jikko yi rek, slogan boobu rek nga taxaw ni du am. Macky Sall loolu mooy yàq jikko. Dina ñaf sa ndey ba nga nekk nit yow. Noppeeti ngaa am jàmm yow. Réseau bi fii ak fi sa kàttan toll ni danga koy tëj, fii ak ngay yegsi yow pare nga, noppi ngaa am jàmm. Bun amutoon jot sax dinañ am jot di ñaf sa ndey bu baax a baax a baax a baax a baax ci réseau yi, di wax sénégalais yi ku voteel Macky Sall élection législative yi jëm, liste Benno Bokk Yaakaar, képp ku ci voteel ab député yaa màbbal jikko yi ci Sénégal, yaa fi suuxat ak nguur jigéen, yaa fi suuxal corruption, yaa fi suuxat ger. Yow la. Du lii lay metti ci réseaux sociaux yi, dinañ xëy di ko wax muy katt sa ndey te doo ci man dara, yaa ñi nga àndal. Bu dee lii mooy dagg sa xol, dinañ xëy di taxaw ci réseaux sociaux yi di ñaf sa ndey bu baax a baax a baax a baax, yaa ñi nga àndal Macky Sall. Loolu na la leer, na la leer bu baax a baax a baax a baax. Loolu moo lay metti. Ab góor jigéen nga. Jibril Waar góor jigéen la, Moustapha Niass góor jigéen la. Ay góor jigéen ngeen, ay nit yu bon ngeen, ay sàcc ngeen.
Ministre nu mën a nekkee milliardaire? Ab député nu mën a nekkee milliardaire? Ay PCA nan lan mën a nekkee milliardaire? Idrissa Seck borom bopp bu dëgg ndeyam bii di mel ni ndaal njaboot, nga xam ni nee na yow sa vision xas la fi wax la fi lu nekk, tey nga jox ko 15 noir mu toog di daaju. Moom lan julli ba pare mu taxaw di wax homme d'état nu mu war a mel. Idrissa Seck yow yaay jàngale homme d'état, yow dinañ dëgg sa ndey, dëgg sa ndey ba nga nekk nit. Yow moom dama la fee laay faloon ni la Idi, yow moom Macky Sall sax mën nañ koo toloore, mais yow kattal sa ndey, bul génnati, del vocal, del def audio, boo dee waxati del def audio, ñu taf ci sa photo boobu, sa bopp bu dëgg ndeyam boobu di mel ni ndaal jaboot. Mais bu leen fi génnati di wax. Xam ngeen yéen sax liñ leen may dafa yomb quoi, parce que moo tax sax yéen saa bu ngeen ñëwee taxaw ci sunu kanam naan ñu ay respect, ay éducation, yéen liñ leen may dafa yomb. Yéen kenn ku ci nekk yéen ki yéen ñàkkuk jot sax tax na bu ñuy live duñ ko mën a waaj léeg-léeg ñëw ba indil leen seen yenn vidéo yu dëgg ndeyam yi ngeen fi def tegal leen ko. Moo tax jigi dama lay ñaanal bu baax, bul tiit, bu lenn, bul ragal. Niti booy malikaang sa ginnaaw, barke alxuraanul karim, te su ma la ko waxee yow xam nga bu baax. Waaw, ci jàmm rek ngeen di nekk, barke alxuraanul karim, ci temps ngeen ko teg foofu la. Ñun waruñu ay vie. Li ñu metti mooy ñi nga xam ni ay nit lañ ni ñun, bëgg ay bëgg-bëgg yi nu bëgg, te fun taalee sunu live yi ñu ñëw di ñu seetaan, ñooñu la ñuy waxal. Mais sunu yoon nekkul ci ay làppato yu dem fee di lekke day, ñun sunu yoon nekkul ci làppato yooyu. Waaw, parce que ñàkk da ngeen a juddu ci ñàkk, ci ngoree di ngeen juddu, da ngeen a juddu ci yées. Moo tax ngeen dem ñu leen di ay naar yi seen dambal yi leen waroon a jox sax ngeen lekk ndeyam, doomu xaraam yi. Waaw, kii wax waxu jikko moom loolu du ci wax mukk. Mais ñi ñëw fii toog ci réseaux sociaux bi naan sénégalais yi partagé leen, nan la ñuy def ma njàng mi baax, nan la ñuy def tey ba am ministre bu mën a seere ndox mi, nan la ñuy def tey ba am ministre de l'intérieur boo xam ni réew mi day am kaaraange. Macky Sall de ñun ñooñu moom mën nañoo xañ jàmm, moom mën naa jéem ci ñun jàmm. Mais Macky Sall yabu nga jàmmal ñu, xam ni ñun nga jàmmal ñu mooy sa jàmm. Parce que Sénégal bari na nit ñu ñàkk jàmm ba lii ñuy def taluñu ko. Léeg-léeg damay def vidéo boo xam ni 6 mois ab sénégalais woo ma sa Sénégal laay sa live bi laa doon seetaan. Ma ne ko yow xanaa gisoo date bi? Su ma waxee rek damay xam live bi, man damay xam ban jour laa ko defoon. Ci laay xam ni ñu bari ci sénégalais yi seetaanun ñu, waa diaspora bi ñoo ñuy seetaan. Te waa diaspora bi mën ngeen see jàpp sénégalais yi bu leen nan am ay téléphone. Combat bi téléphone a koy jeexal de, barki alquranul karim, télé ci poos yi nii ngeen di xeeb, billahi wal kitaab bi mooy jeexal combat bi. Wax naa ko fii ba tàyyi, sénégalais yi dañoo yëgul li xew. Nit day toog live joxe ay information, joxe ay source, wax ba teppeeku, mais ñi war a génn kat seen nday dégguñu ko. Moo tax xeex bi il faut que ñu demee ko tamit ak intelligence, di xalaat lu baree baree bari. Man dama bëgg tey jii nii maanaam téléphone yi mel ni ci banlieue bi day dof ba nga xam ne courant bu coupé tee sax saful sénégalais yi, xanaa ñu ñàkk luñ chargé seen téléphone yi. Mais koñ bi buñ génnee seen téléphone yi taal écran yi mu mel ni bëccëg, léegi ku wax ji jeex. Parce que yow Macky Sall julli korite nga war a taxaw baalu sénégalais yi ak taxaw di xas kilifay sénégalais yi, seen doom yi dañoo réew. Wax ji loolu lay tekki. Waxatuma la dara, ñi nekk ci lalu hôpital yi, ñi nekk ci lalu hôpital yi, xam nga lan moo leen fay yëkkati? Personnel médicament bu doy, personnel moo leen fa dëj. Wax naan ñi nekk ci kaso yi caabi féete leen ginnaaw, ñu nekk ci kaso yi caabi féete leen ginnaaw, xam nga lan moo koy dindi? Juge yi nañ juge nit ñi, juge yi nañ juge nit ñi, te ngeen bàyyi ku ne nangam la def rek amu ci lu leen woor ngeen jël tëj ci kaso bi. Loolu Sénégal la am, loolu Sénégal la am, Sénégal la am.
Yéen ñi nekk ci diaspora bi, li may wax xam nga ko. Yéen ñi nekk Brésil, li may wax xam na, xam ngeen ko. Loolu Sénégal la am. Yaa def rek ñu jël la tëj la ci kaso bi. Réew yu développé yi duñ ko def, parce que xam nañ ni buñ la xësee jàpp dañuy gëstu li tax ñu jàpp la. Loolu lépp bu amul temps bi nga am ci kaso bi yépp dañ la koy fay. Te loolu pertement gouvernement la. Te gouvernement bu bëgg a liggéey dox jëmale aw askanam ci kanam, amul benn pertement boo xam ne tey jii nii maanaam dina ko nangu mu koy perte ci loo xam ne ci kenn nit la tam mënoon a jariñ ab jeunesse. Macky Sall liggéeyoo, ndegam liggéeyoo nag, ñun ñuy liggéey ba wàcc togg suñuy añ wala yeewu julli ndékki ba suur toog di wax ak sénégalais yi nga ni lool du fi am day dakk. Macky Sall duul nga. Lum la jaral nag jaral nanu ko. Lum la jaral réseau yii teelaa nelaw, réseau yii teelaa am jàmm, barke Alxuraan lum la jaral pour nga tëj ko jaral nanu ko pour ñu toog fi di katt sa ndey di défendre intérêt Sénégal. Na leer ci yow, réseau yi moomoo ko, sa baay moomu ko, yow dooma xaraam nga. Baddoon la dëgg mooy yow. Juddu sa baay di gardien, juddu sa yaay di wër di fobee rek fu ne. Macky Sall nga xam ak toroxtaange, Macky Sall xam ak ñàkk, Macky Sall xam lan mooy néew doole. Macky Sall yaa dëgg sa ndey, yaa katt sa ndey, yaa ibbi sa lëfal ndey. Bëgg a ñëw nag, bëgg ñoo noot. Macky Sall Machiavel daa waroon a bind ci livre am bi, bind page, bind réew mu mel ne Sénégal, réew mu ne mën nañ koo teg dictature tee koo wax ba mu des Sénégal, dinaan katt sa ndey ba nga nekk nit yow. Machiavel loolu la dafa waroon a ñëw Sénégal gëstu ko, bindal la ab page ci livre am bi ngay liir. Gis nga sëriñ si mën nga leen a ger, mën ngaa jël ay Moodu Kara doomaraam ji def ko ay ministre, jëndal koy 4x4 ak jox ko appartement ak utal koy gardien lak, mën nga koo def ñeneen ak ñeneen, mais barke Alxuraan ñi mel ni ñun fi nga leen di bàyyi dinañ katt sa ndey ba nga nekk nit. Sa dëjjaw nday waay, yow yaa bon yaa yées, yaa bon yaa yées, tekki woo dara, doo nitu dara. Saa buñ ñëwee saaga yi ñuy saaga barki Alxuraan neexuñu, buñ paree suñuy mbokk dañ ñuy woo, suñuy am di jàmm ay sa live bi li nga wax saaga yi, kon saaga yi neexuñu neexuñu, mais yow yaay doomi xaraam, yaa dëgg sa ndey, yaa nekkul nitu dara, toog ba grand, toog ci grande mosquée nga xam ne jumaa lan fay wax. Wannal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa. Kan moo moom jumaa? Boo toogee wax fa waxu kooku kattal sa ndey nga taxaw fa di gaaruwaale. Too nitu dara, ku yées nga, ku bon nga, yow nit ku yées nga. Macky Sall yow li la naqari mooy li ñu neex. Ñun lii moo ñu neex, toog ci réseau bi naan Sénégal am na pétrole, Sénégal am na gaz, Sénégal am na marbre, Sénégal am na calcaire, am na uranium, am na phosphate. Xale yi Sénégal yi jeunesse bi jël leen ay yat ñu fekk ñiy dëgg seen ndey. Gis nga looloo la naqari, looloo ñu saf ñun, te duñu jug ci di ko waxee nii ak di ko defee nii. Il faut que ñu fàq ay yat ñii fu nu mën a nekk ñu fekk leen fa téegal seen ndey. Jar na sax ñu programme ko màggal. Ah màggal gouvernement bi dañuy màggale ñu koj leen dëgg seen ndey. Waaw, moo tax ba ma déggee Cheikh Tidiane Gadio naan Yoof xabru Seydina Limaamu, xabru Sëñ Touba, am na ay terroristes yu fiy waaj a taali bomb. Xalaat bii ma wax ci sama live bi xalaatoon naa ko bu yàgg nii. Gis nga am na ay nit yu ma ko waxoon ni leen ñii ay bisu màggal ak yooyu sax ñu naan sénégalais yii tey Sëñ Touba dee seen xol yi Alaaji Malik Seydina Limaamu, yooyu jour yooyu yéen lañ leen war a préparer. Barke Alxuraanul Karim katt ci seen ndey ba ngeen nekk nit. Jar na sax màggal bañ a am année boobu, ñu ne année sàngam màggal sàngam la Sénégal libéré wu, wala ñu ne gàmmu sàngam Tiwaawan la Sénégal libéré wu, wala appelub Seydina Limaamu année nangam la Sénégal libéré wu. Ñun il faut que ñu am ay plan, ñii il faut que ñu dëgg seen ndey ban xam ne réew mi ñun ñoo ko moom. Seen tëjjaw ndey moomu leen réew mi, réew mi dañ leen koo jox ngeen war koo doxal. Wala yow Macky Sall dangaa yaakaar ne sénégalais yi daman la da yow dangaa yee sénégalais yi, dangaa yee yow mi yaa yee sénégalais yi. Loo wax tey bu subaa nga wax li ci la ca des, loo dugg bu subaa nga génn ci, loo sumb katt fi ndeyam teg ko fële def loo xam ne amulul njariñ. Ñan nga fi créé? Ay nit yu tekkiwul dara nga fi créé. Ah, ay nit yu tekkiwul dara nga fi créé, ay nit yoo xam ni kenn xamu leen woon.
Taxaw fii ŋàññi transhumance, wax lu bon lu nekk. Ah, tey nga ñëw yow di ñu menacer naan ñu ay jikko yu ay jikko yu bon. Macky Sall paasewul Souleymane Ndéné Ndiaye mu taxaw ni du masa ànd ak yow. Transhumance nañ jël paaka katt ndeyam nan ko téye, nga jël ko teg ci sa wet, jox ko poste, jox ko ay millions, sa dëjëw nday Macky Sall. Loolooy jikko yu ñaaw. Tara jikko ju bon paasewul Moussa Sy mu taxaw ni du aw jën, xas la, wax la ndey lu ne, saaga sa ndey, tudd sa pauvre ndey, sa pauvre baay, nga jël ko def ko, fal ko, jox ko poste, jox koy milliard, sa dëjëw nday Macky Sall. Looloy jikko yu bon. Sunu jikko ju baax ci ñun yaa ko yàq Macky Sall, parce que sunu mbokk yëpp naan ñii dañoo changé. Lan moo tax ñu changé? Yaa ñu changé, yow mii yaa ñu soppi, yaa ñu katt sa ndey soppi Macky Sall ci sa jikko ju bon, parce que yaa jiite réew mi. Yow nga waroon a nekk nit koo xam ne ab royukaay nga, dangay wax ñuy jàng ci say wax, ngay jëf ñuy jàng ci say jëf. Ñu ngi jàng ci yow sax, mais lu bon lan jàng ci yow, mais dinañ ko tari ci sa lëfal ndey ba nga xam ne mokkal na yow. Lu bon li ñu jàngal ci réew mi dinañ ko tari ci sa dëjëw ndey ba nga xam ne ñii mokkal nan dëgg-dëgg nag, ñii ay élèves wu sama élèves yi ay nan. Yow dina ñaf sa ndey ba nga taxaw di fittasu naan maa fi gëni élève. Du ñàkk a jàng tax nga ñuy xas. Li ñu jàngal ñàkk koo mokk la tax nga ñuy xas, parce que yow loolu nga ñu jàngal, duul nga ñu jàngal, fen nga ñu jàngal, fen moom duñ ko def. Wor nga ñu jàngal, mais dinañ wor sa lëfal ndey yow. Wor gi mooy ñun ñoo la faloon.